Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Yarkatu jur yi nekk ci diwaanu Sédhiou jamono bii nii bu ñu nelawee daañu yéen door. Ñoom nag gannaaw diirub 2 at yoo xamante ni nelawuñu guddi, nelawuñu bëccëg, ndax lan? Ay sàcc yoo xamante ni dañu leen sonal, bàyyiwuñu nag bëy ak yi ci aju ci biir Sédhiou, bàyyiwuñu village, bàyyiwuñu commune, bàyyiwuñu ay quartier yoo xamante ni xam nañu kat fii dañ fi yar ay jiw. Waral police nationale def liggéey bu amoon solo ngir topp defkatu ñaawteef yooyu. Ñoom nag ñu ngi leen jàppee fa nga xamante ni moo di village bu Kousi. Ñu leen jàppee moo di ab palang boo xamante ni dañ ko laloon ngir fas yéene attaqué benn yarkatu jur bu mag boo xamante ni mu ngi nekk te boobee village di Kousi. Waral nag alkaate yi ak seen liggéey xarañ tàng joxante foofu dig daje, ba ñu ñëwee la leen daal di loxo yóbbu leen ci kanamu yoon. Looloo waral jamono bii nii foofee ci diwaanu Sédhiou tribunal bi nag li mu xam ne leen moo di képp koo xamante ni daal mës nga sàccal say jur na nga ñëw daañ ñu koy wax ngir ñu mën koo bind. Lu ko waral nag bu ñu gisul ay preuve yoo xamante ni wóor na leen ni que ñoom ñoo doon sàcc seen ay jur nag, ñoom ñi mën nañ leen bàyyi à tout moment. Luñ ci mën a jàpp daal foofee ci diwaanu Sédhiou daal jamono bii nii sàcc yu métti ya nga xamante ni nemmeekoon nañ ko fa te seeni jur doon dem, jamono bii daal éleveurs yi nee na ñoom fu ñu tëddee guddi rek dinañ nelaw, ndax police def na liggéey bu mucc ayib ngir teg loxo def ko du ñaawte fii nii ci diwaanu Sédhiou. Keneen ku ñu teg loxo nag jamono bii nii ci réewum Sénégal moo di maître Ngagne Demba Touré. Moom nag nga xamante ni dafa exilé woon, waaye nag gannaaw ba nga xamante ni déggoon na ne am na prisonniers politiques yu ñu jàpp, bàyyi nañ leen nag, mu yaakaaroon ni léegi nag mën na am liberté fii ci réewum Sénégal. Ci fàttali nag moom maître Ngagne Demba Touré dañ koo lancé woon mandat d'arrêt, waral nag mu génnoon réewum Sénégal ngir dem fu fekkee Mali daal di continuer lii di liggéeyam muy combat politique bi. Moom nag foofu mu nekkoon nag bàyyi woon benn yoon réewum Sénégal, ndax mu ngi doon sensibiliser ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay mbokk patriotam. Bi mu ñibbisee Sénégal nag ñu teeru ko, tatagal ko, won ko ni ko daal yow la ñu àndal. Waaye nag moom maître Ngagne Demba Touré waa DIC ñoo ko fekk këram daal di koy jël yóbbu ko. Moom sax ñoo ngi ñuy xamal ni moom maître Ngagne Demba Touré daal dinay fanaani guddim bu njëkk ca Rëbës, ndax nag bañ ko entendre rek lañ ko daal di yóbbu prison bu Rëbës, daal di fekk nag ay détenus politique yoo xamante ni ba tey jii nii ñoom nag ñu ngi xaar ngir ñu daal di wax ci seen i mbir, ndax bëri na ñoo xamante ni libéré nañ leen. Te maître Aïssata Tall Sall nag daal di wax ni kat bëggatuma kenn wax naan ñii ay détenus politique lañu, waaye daa fekk rek seeni ay dossier mën nañ leen a bàyyi ndigandiku buñ leen soxlaa ñu daal di leen woowaat. Loolu nag jamono bii nii daal di naqari ña nga xamante ni ñoom ñoo liggéey ci wàllum yoon. Maître Ngagne Demba Touré jàpp ngeen ko jàpp daal, yéen kaay ñu ngi ñuy xamal ni ñay liggéey ci yoon ñoo nañ daal di koy taxaw nag, waral sax ñoom seen grève bi nga xamante ni 72 heures la, bu ñu moytuwul daañu ko yokk, ndax nee nañ daal la ñu jàpp kii di seen mbokk mi neexu leen benn yoon te defuñu ko ci benn yoon. Ki nga xamante ni nag moo di maître Tall di avocat wu maître Ngagne Demba Touré daal nee na sama client bi daal dañ ko war a bàyyi mu dellu këram, te sax xanaa du nguuru Macky Sall ñoom ñoo bëgg jamono bii nii jàmm amaat. Kon nag ka nga xamante ni moom moo di wetu jàmm ba tey moom mooy wéy daal di jàpp ña nga xamante ni ñoom ñoo di politiciens yi ci réew mi. Luñ ci mën a jàpp daal xibaar yi ci internet bi yëpp daal xëyee ak jàpp gi ñu jàpp maître Ngagne Demba Touré, ñee bëri ci ñoom nag naan xanaa du nag nguuru Macky Sall nag jamono bii nag bëggatuñu woon jàmm, ndax ñoom ñu demoon ba commencé négocier nag buñ jàppee suñu ay ñoon dañuy gis daal Macky jàmm daal bëgg ko ci biir réewum Sénégal. War nag ñuy ñaxtu naan nañ ko bàyyee moom ak képp koo xamante ni jamono bi yaa ngi ci biir kaso yi mbir politique tax laa dugg foofu. Gannaaw ba nga xamante ni nag jëloon na dogal ni day pour élection yi moom président Macky Sall le 3 février tey jii di alxames yi nag dana jàkkaarloog askanu Sénégal bi ngir waxtaan ak ñoom ci yenn point yoo xamante ni jamono bii Sénégal yëpp ñu ngi koy xaar, lu mel ni nag ba xam élection dina am balaa 2 avril, waaye itam ndax moom njiitu réew mi dafa desandi ci réewum Sénégal ba régler élection yi ak moom njiitu réew mi ba xam nag day démissionné. Yooyu yëpp nag nekk ay kàddu yoo xamante ni ñu ngi ko nar a laaj tukkee ci situation politique bi nga xamante ni réewum Sénégal mu ngi koy dund. Ca boobee jamono nag kujje politique bi ak société civile ñoom moom jàpp nañu seen ab date. Waaw, jàpp nañ 3 ba 10 mars daal ndax président Macky Sall mën cee organiser ay élection présidentielle yu jaar yoon, ndax loolu nag Macky Sall dina ko tontu jano bu muy janoog journaliste yi alxamis tey bi ci waxtu 19 heures. Tontu bi ci kanam tuuti lay doon en direct RTS ak yeneen télévision yi. Gannaaw faatu Alpha Yoro Tounkara ma nga xamante ni étudiant la woon ci université Gaston Berger bu Saint-Louis, ca manifestation yi mujj yi beneen étudiant ñàkk na bakkanam ginnaaw bu mu amee ay gaañu gaañu. Moom nag mu ngay wuyoo ci turu Prosper Célestin Senghor, ñàkk na bakkanam ca service de réanimation bu hôpital principal. Moom nag mu ngi nekkoon étudiant en mathématiques appliquées et sciences sociales. Loolu nag waral jamono bi ña nga xamante ni ñoom ñooy jàngale ci université Gaston Berger bu Saint-Louis di dut baaraam gouvernement bu Sénégal. Étudiant nag nee ñoom daal li ñu bëgg ren moo di ñu leeral leen ñaari faatu yi nga xamante ni am nañ ko, mu nekk lu méttee métti. Saa su nekk nag boobu ay manifestation amee dañuy nemmeeku ne dañuy leen di jàpp ñoom étudiants yi, dóor leen, bunduxatal leen, yenn saay sax ñu ñàkk seen bakkan. Fii la ñu reyee.
Fallou Sène gisuñu fan la mujjee. Keroog Alpha Yoro Tounkara la woon, tey jii di Célestin Senghor mi ak kan la war a doon ëllëg. War a nag étudiants yi jamono bii mer ba fut lañ def ne daal gouvernement bu Sénégal arrête halte, bàyyi leen duñu rey, ndax ñun nag ay Sénégalais lañ, nous avons le droit de manifester. Diwaanu Mbour la ñuy jubali, foofu nag 16 prisonnier daal dinañ leen ni may liberté provisoire. Ñenn ci ñoom nag nekk garde corps Ousmane Sonko yewoon. Waral nag jamono bi daal bàyyi gi ñuy bàyyi détenu politique yi bëri na lool ci réewum Sénégal. Dañuy desandi rek ci prison bu Mbour, foofu nag benn waay moo fa bëggoon rawale ab yàmba jox ko benn naataangoom bu nekk ci biir kaso bi. Waral nag gannaaw saytu ba nga xamante ni garde yi def nañ ko, nemmee ko ni yàmba la, waral nag ñu jàpp waa ji yóbbu ko ci yoon. Moom sax jamono bi ni yoon teg na ko loxo, altine bi di ñëw lañ koy daal di jugé. Ba tey nag ci wàllum trafic de drogue, brigade territoriale gendarmerie bu Fimela nag daal dinay jàpp ay trafiquants de drogue yu mag a mag a mag ñoo xamante ni diggante Vélingara, Nguéniène ak Kobongoy, yooyu yëpp nag nekk ci commune bu Loul Sessène, arrondissement de Fimela, département de Fatick. Kiñ ci njëkk a teg loxo moo di ab mécanicien boo xamante ni liggéeyam moo di defar moto, ak beneen waay boo xamante ni moto la yoroon di daw ci biir dëkk dëkkaat yi. Ñoom nag lañ njëkk a jàpp. Kenn ci ñoom nag 500 grammes de chanvre indien lañ ko jàppee, keneen ki nag daal di yor 1 kilogramme, ak ñeneen ñaar ñoo xamante ni ñoom ñoo bokkoon liggéey bi. Jamono bi nag ñoom yoon daan na leen teg loxo ba placé leen en garde à vue. Nag jàppaguñu élection présidentielle ban date la war a am. Jamono bi nag candidat yi ñu bëri ñoom ñu ngi wël di def seen ay campagne ci biir dëkk dëkkaat yi. Khalifa Sall moom jamono bi mooy ñu ko jàmm, fu mu romb rek nee na dañ koy daal di gazé, di ko sànni ay lacrymogène. Waral nag mu ne Macky Sall leen daal moo la war mooy jàpp date élection am nga abal ñu suñu réew. Khalifa Sall loolu la yëkkati. Cheikh Tidiane Dièye itam daal di koy àdduna, man tamit dañ maa jàpp foofee ca Mbour ba may def sama campagne, la ma gendarmerie kar ne ma daal fii doo fi wéyandi sa campagne. Waroon nag may laaj ana ban réew lañ nekk, ndax candidat élection présidentielle amul droit waxtaan ak sénégalais yi. Boobee jamono nag moom Guy Marius Sagna mu ngi woon ko Tivaouane def ay distribution de flyers, waxtaan ak askan ne daal candidat bu baax bi, candidat buur yi moo di Bassirou Diomaye Faye. Loolu sax moo tax fu mu dem daal ne Macky Sall dictateur la, lu mu war a def daal moo di génne suñu candidat comme yeneen moromi candidat yam, mu def la nga xamante ni moom moo di campagne am. Bu ñu jàppee élection gagné ko, dóor ko moom Macky Sall mu abal ñu biir pale, ñu daal di liggéey réewum Sénégal, ndax lañ fa war a liggéey bëri na lool. Gannaaw bañ ko bàyyee nag moom Cheikh Omar Diagne daal dina janoo askanu Sénégal waxtaan ak journaliste yi, ne nag man la ma jot a dund ci prison laa leen di wax, ne daal dañ maa jàpp de un dugal ma kaso ngir manifester, te nag am naa droit manifester. Waral nag moom Cheikh Omar Diagne ñëwaat ci yaatal ci li nga xamante ni moom Macky Sall daan na ko koy def. Moom Cheikh Omar Diagne nee na nag Macky Sall képp moom ko def, du keneen. Waral sax mu ñëwaat bu baax a baax digganteem ak Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne nee na ñoom ñaar waxtaan nañu yaatu yaatu ci biir kaso. Moom Cheikh Omar Diagne nee na nag yéen Sénégalais yi naa leen wax leen dee leen ko nag yéen dong ngeen xam ko, xam ni daal moom Bassirou Diomaye Faye chance la ci biir Sénégal, ndax waxtaan ak moom saa yi mu waxtaan ak moom mbirum réew mi képp moo ko tax a jóg. Nee na waaye nag li may ñaaw rek moo di injustice ba nga xamante ni Bassirou Diomaye Faye mu ngi ko doon dund ci biir kaso, ndax Bassirou Diomaye Faye bokk na ci détenu politique yi nga xamante ni duñu wuyu téléphone, duñu saafonte ak kenn. War nag loolu nag mu ne ñaawteef képp la, ndax Bassirou Diomaye Faye candidat la. Li war jamono bi nguur Macky Sall moo di bàyyi ko mu dem defi campagne am, ndax candidat la comme yeneen candidat yi. Moom Cheikh Omar bu baax a baax ci jafe-jafe yi nga xamante ni prisonniers yi ñu ngi koy dund ca kaso bu Sénégal, li mu bëgg rek moo di ministre de la justice ak ñeem àndal daal di xool seen ay dossier, bàyyi leen ñu ñibbi seen kër, ndax bëri na ñoo xamante ni ñoo ngi ci biir kaso yi defuñu waxuñu, bëggoon manifester donc moo tax ñu jàpp leen, xañ leen seen ay njaboot, te liñ fay dund nag tar na lool. War nag Cheikh Omar Diagne di addu ne nag njiitu réew mi président Macky Sall, yow laay waxal, xamal daal sa nguur jeex na, Sénégal yi par nañ ci yow. Li la war moo di organiser élection, bàyyi ñu ñuy jàpp ci kaso yi daal di ñibbi seen kër. Cheikh Omar Diagne nag ñëwaat na bu baax a baax ci yaatal dund gi nga xamante ni dund na ko ci métit ci biir kaso te deful dara, ñu jàpp ko xañ ko ay droit am, bàyyi ko foofu. Mu xam le sax moo di man lañ ma tuumaal, lañ ma bindal ci sama PV, Yàlla xam ne ni def ma ko, waaye damaa sañ rek ànd ak sama ngor, xam ne daal sénégalais yi nekk ci biir kaso yi gënuñu ma te gënu ma leen. Dëkk bu sell bi di Touba nag jamono bii nii njàkkum ndox ba fa nekk jéggi na dayoo. Bu ñu sukkandikoo ci kilifa rek dëkk ba, jamono bii Touba pour am gutt ndox sax problème la. Waral nag jamono bii nee na ñoom gisuñu benn autorité, xanaa daal waa Touba ca kanam ñoo ñëw di jàppale askan wi, dem di jëndi ay camion ndox ñëw di ko séddale ci gox goxaat yi. Waral nag mu nekk jamono bii njàkkare boo xamante waa Touba ñu ngi koy jànkoonteel. Ay jigéen ñoo wax nee ñoom daal yenn say sax dañuy nelaw ba xaaju koy biir bi yi xool, waaye dañu gis pepp ndox. Waral nag jamono bi ñuy laaj ana autorité yi nga xamante ni ñoom lañ dénk dëkk bi, ana ña nga xamante ni ñoo yor wàllum ndox mi, ana ña nga xamante ni ñooy saytu Touba ni muy doxee. Daal Touba jamono bi dafa mar internet bi nee daal Touba jamono bi buñ ko dimbaliwul ndox dafa manqué lool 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 lool. Waral askan wi nag mer bu futu naan daal dafa mel Touba état bi dafa la fàtte, Touba gouvernement bi bàyyiwuñ leen xel, ndax daal saa su nekk ay jafe-jafe ndox dañ ko fay nemmeeku. Waral Nag ñu ne ndax jotul daal ñu ñëw xool ana ban solution la ñuy def ngir Touba saa yu ñu bëggee ndox mën koo am. Waaye daal loo mën a dégg daal jamono bi askan wa yeewoo ci Touba sonn loolu lañ def ngir ñàkkum ndox ma nga xamante ni ñoo ngi koy jànkonteel bis bu nekk te xamuñu coono bii kañ lay jë. Nappkat ya nga xamante ni ñoom la seen gaal suuxoon ci diwaanu Cap Skirring ba ñëpp jàpp ni dañu doon dem la nga xamante ni moom moo di Espagne, loolee weddi nañ ko ba mu set wicc. Ka ko weddi moo di ka nga xamante ni moom mooy njiital quai de pêche ba nee daal ñoom dañoo liggéey woon gannaaw nag ba nga xamante ni napp nañ ba noppi di ñibbisi ci la seen gaal gi daal di suuxoon ña nga xamante ni dañuy wax ni suñu ay doom dañ doon dem Espagne, loolee daal dañ koy daal di weddi. Loolu mën a jàpp nag moo di ñett ñu ñoom gis nañ leen ñàkk seen bakkan, waaye itam ñeneen ñi ba tey jii ni marine nationale mu ngi wóor di leen wër. Mbokk yi, li moo ko doon fës tey ci seen revue de presse, dig dégg suba ak jàmm incha Allah, andi ko Kis Info. Jërëjëf.